Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey sa jarbaat, sa rakk tëgg bis bu rëy.
Dëgg la.
Mbaye Babacar, ñu koy wax Production.
Dëgg la.
Ñu gis sa waa famille, sa njaboot yëpp daal di ñëw.
Dëgg la.
Délégation bu rëy daal di lay dooleel. Ana ban yëg-yëg nga ci am?
Waaye yëg-yëg bu rëy ak sentiment de fierté bu rëy, ndax Mbaye moom day suñu Yàlla daf ñu boole yàgg na, muy xale bu loxoom set, mais surtout xale bu bëgg Pout, ndax moom léppam Pout la. Te Yàlla def également ci génération mu am fa benn leadership bu am solo. Tey lii la ko Yàlla fayee rek, mu am ay initiative naka jekk. Tey mu xam ni Pout war nañu doxal sport yëpp, mais rawatina làmb. Mu jël courage am à deux mains ak li nekk ci làmb ak risque yëpp, organiser ko ak jafe-jafe ak tolof tolof yi mu am yëpp, Yàlla dimbali ko ba tey jii làmb ji am na. Donc ñoo ngi koy encourager, di ko féliciter, di ko jàppale. Cap ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal également. Lii c'est une première, mu continuer ba nga xamante ni sport bi day doon loo xamante ni nii day dund à Pout, muy surtout làmb ji. Ñu ngi koy sant vraiment, di ko gërëm, di ko encourager, di sant également l'équipe municipale bi ma àndal, parce que am na ay président de commission yu ma àndal, am na ay conseils yu ma àndal, ñu ñëw tey jëmmal bis bi. Loolu lépp day contribuer ci promotion de la jeunesse à Pout, rawatina sport à Pout. Merci.
En tout cas muy la am solo, dañ lay jaajëfal ndax gis nañ li nga xamante ne liggéey nga ko sa gox, liggéey ko ci réew mi, ndax stade bi ku ne xam na ni ay temps tëjoon nañ ko.
Dëgg la.
Nga jàpp ci ba tey ñu mën a tëgg ci sport, rawatina lu jëm ci wàllu làmb. Mu mel ni biñ la falee, xale yi li nga leen digoon def nga ko.
Dëgg la, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Incha Allah daal loolu moo tax ñu nekk fii. Stade bi gis nga jafe-jafe yi fi amoon, Yàlla ñuy dimbali, projecteurs yi monté nañ ko, essayé nañ ko, mu ngi dox. Incha Allah dans une semaine ñu toppatoo lépp loo xamante ni ak suñu diggante ak Senelec la, pour que ñu am compteur, stade bi di dox, jeunesse bi mën ci épanouir ci guddi ak yëpp. Am na également beneen phase bi mooy turbine yi ñu toog tey, incha Allah dinañ ko defar. Beneen phase bi également mooy pelouse bii ñu toog ak grille de protection yi, dinañ ko defar ba pour dootul envier kenn ci stade, pour que jeunesse bi am patrimoine, di am outil boo xamante ni dina ci mën a def lépp loo xamante ni bëgg na koo def. Bu stade bi passé également, dëkk bi même taxawaay bi rek lañ ci am. Dëkk bi dañoo jàpp ne dañ ko war a defar ca mën nañ koo defar, te incha Allah ay surprise ñi ngi ñëw fii ak fin d'année pour que ñëpp xam ni dëkk bi mën nañ koo defar ca nañ ko defar incha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Papa, ñu lay ziar. Nga ñàkk nga sànni ci kàddu.
Yàlla na la ziar. Waaw, xanaa di sant Yàlla.
Délégation bi ngeen def ñëw dooleel ki nga xamante ni seen doom la, seen jarbaat la.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte quand même
Ñu ne président Babacar Diop.
taxawu Mbaye Babacar, ndax xale bu am fulla la, bu am fayda la, ku bëgg li muy def la.
Nga xam ne moo jiite
Ndaw nag su amee cawarte, am lu mu bëgg, gunge ko day yomb, moo tax mu neex a gunge.
Babacar Diop. Waaye nag dañuy
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu na ma def Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ah, tuddee bés sa waajur mënul weesu delloo ko njukkal. Kon xale bu am yar rek mooy def loolu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Décoration bi monsieur le maire Malick Ndiaye leen bëgg mu jox ko ko. Papa Diop la ñuy décoré.
Maire bu waxee ba pare kenn du wax.
Bu waxee ba pare.
Kenn du wax.
Mënut a ñàkk, waaw.
Ñu ngi ci ginnaaw.
Papa Diop la ñuy décoré.
Jërëjëf, kon kontaan nañ.
Da ko koy jox nii décoration baa ngi noonu. Photographe jëlal loolu.
Ndeysaan, ñi ñoo ko taxaw, ñi ñoo ko jàppale ndeysaan. Tuuti mënul ñàkk ndeysaan. Ñi ñooy nekk ci cumukaay Boy Tine ndeysaan, mënul ñàkk. Moo jëlal ma bébé wal fa nge noonu, ànd ak ay xaritam, ay dëkkandoom. Maa ngi fi gis Siteu bu ndaw, gis fi yeneen champion yi nga xamante ni ñoo ko dar, moo war a bëre grand combat bi ndeysaan. Moom balaa ma koy intéressé, damaa bëgg a bàyyi moom tus ba pare, bàyyi yaramam tàng ba pare, ñu door a waxtaanee ko man ak moom. Borom Géejawaay, borom Pout, borom 50 ndeysaan. Seet tet tet. Ñëpp doon taxaw di xaar nga war a bëre, bëre woo, lan moo xew?
Loolu yëpp si promoteur bi, sama licence bi nee na sama licence bi daa yéex a dugg quoi. Te fii nii am na ñoo xam ne amuñu licence te dañuy bëre si làmb yi, loolu teguñu ko fenn. Waaw. Ah, loolu si promoteur bi la, du si man de. Wàcc combat ba agsi fii nii bàyyi mooy loolu. Waaw, sama adversaire dafa maa ñemewul léegi, bu ñemewoon woon day taxaw naan arbitre bi suuf leen ñun ñaar ñu bëre. Waaw, man jàmbaar la. Barki Seydina Ahmed Lamba ji dama si am wàll, daa am ñoo xam ne dañoo war a bëre man Dakar. Booy nekk Dakar nañu ñëw ñu bëre. Trois combats laa def, trois combats laa def, deux victoires. Papa Bari Bari moo daan. Gars yi nañu ñëw ñu bëre. Kii nii amagul combat, pour Siteu amul combat, nañ ma ko jox. Waaw, jour combat kii nii Reug Reug Bombardier. Kii ne nu mu tudd booy de journée jamaïcain.
Jamaïcain.
Man waa kii nii laa bëgg a bëreel, waa kii nii, waa jàmbaar. Ñoom dañuy fay xaalis quoi, te ñoom dañoo xam valeur mbër quoi. Barki Seydina Mohamed, maa ngi leen di ñaanal jàmm, ñoom ñuy gën a tëgg ay journée yu mag waa jàmbaar.
Waa Jamaïcain ci jàmbaar la bokk. Jeex na, dinañ ñëw tëgg la.
Waaw, mais bëgg naa kii nii Mass Bantamba kii nii nëpp ku daan bëgg naa.
Yow pareel rek. Mass Bantamba un siga
Non non, on siga ñeme ma, bu ma ñeme woon, bu ma ñeme woon bëri nañ.
ñëpp ay adversaire lañ. Ak njaago bu Géejawaay.
Laurent bëgg naa ko, Laurent na ñëw ñu bëre. Indi na xaritam daan naa ko, na ñëw ñu bëre.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, barki Seydina Mohamed, fekk ma sama koñ.
Dinaa la jël si. Dinaa ko jël si.
Billaay yaa ko fa am.
Gars yi tey la ñu demoon, c'est pas normal.
Ndaysaan champion, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Yaa ngi doxantu le, nu mu demee noonu bëre ko.
Ah, bëreeguma, mais ñi ngi xaar ndam rek si kàttanu Yàlla.
Yaa tudd nan?
Laylum.
Ah.
Laylum borom Touba Pout ak Pout.
Ah, laay lum gis naa la si affiche bi. Yaakaar ne bëreel caat.
Waaw, noonu lay demee. Maag Boytin.
Ah.
Boytin, mais ndam rek si kàttanu Yàlla.
Booy tin jóge naa ci moom léegi. Nee na dalaa daanoon.
Waaw.
Da ngay ñëwaat mu daan la.
Waaw, loolu dëgg la. Waaw, loolu dara, loolu li des yàggatul, léegi mu leer bu soobee Yàlla.
Kon yow revanche ngay bëre daal.
Léegi du ramas parce que léegi xale daa màgg.
Ah. Ah. Xale bi daa màgg léegi.
Xale màgg na.
Ah. Kontaan naa ci yow.
Waaw, ba may daan 2012.
Kon yéen ñaar après ku ci daan dama koy introsé.
2012 la woon.
Kan laa introsé après, yow wala moom?
Non, yow kañ mën nga maa defal sees foofu bu soobee Yàlla.
Bëre grand combat bi su ma jumul moo war a laale ki nga xamante ni moom mooy Bébé Walf, mooy bëre grand combat bi.
Waaw MC, waaw MC Mbër.
MC, waa MC ngi ni gis naa affiche bi.
Waaw, waaj nañ comme ni ñuy waajee rek. Di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ni moo yor ndam mu may MC ndam.
Ndeysaan.
Waaw, champion la quoi. Waaw, champion la, champion Ndutu la, champion Morola la, champion Yoff la, champion fépp la. Mbër boo xamante mbër bu neex a àndal la, ku neex a bëgg la.
Mais lay wax promoteur bi?
Waaw, di nga ñaanal rek, xam nga lii, xam nga dañ ko war a dooleel waa Pout, xam nga waa commune bi yëpp dooleel ko, ndax xam nga booy lamb lañ bëgg te amuñu promoteur bu leen di tegal ay lamb. Xam nga dañ ko war a jàppale mbay, xam nga lamb yi di am Pout, xam nga affaire yi dem ba gën a yaatu.
Bay Diouf production. Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi ko koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm incha allah.
Kontaan naa ci yow.
Di ñaanal sama doom yaa, Yàlla may ko ndam lu rëy incha allah.
Champion, maa lay ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Mais bant bi pour lan la?
Waaw, mais ay mbir la rek, incha Allah ci kanam.
Ay mbir la rek. Ah.
Waaw, ay mbir la, waaw.
Kon ma def ci code.
Waaw, mais gars yi dañ koy ngoñom ngoñomee, dañuy delluwaat ngoñom ngoñomee bi, incha Allah rabi.
Ah. Leget bi doo ma ko may?
Incha Allah naa la ko may.
Yaa ma ko may. Kon ñu xaar ba ci kanam.
Ñoo far, waaw. Incha Allah ci kanam lay leer.
Noonu mooy bëre grand combat bi.